Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ti juróomi baat yi ñu Yàlla boole. Juróomi baat yoo xam ne jamono mënut koo yàggee ba xewil ko, bari luñ koy joxante mënut koo bëree ba sàppil ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di jël siwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow gannaaw bi ma jeexaleeg yow démb ci waxtu wi ci wàllu sunna. Waxoon la sunna ak xaajam ya, te xaaj yépp di dellu ci benn rek, moo xam sunnatul qawliya la, waxoon naa la ko degré bi mu am, wala sunnatul fi'liya, wala sunnatul taqririya. Ma dëgaloon la nag ne damay ñëw ak yow ci lu ñuy tuddee al bidaatu, ndax bari na kuy wax bidaa te boo ko laajee lan mooy bidaa du la ko mën a wax. Su boobaa nag ma bëgg ñu def ko darsu, jàngatal ko li ci borom xam-xam yi wax. Su ko defee man koo teg ci suñ kanam ndax ñi mën koo jariñoo. Al bidaatu daal luxatan mooy tekki rek création bu bees. Lépp lu ñu créé loo xam ne ba muy am amut lu mel ni moom lu ko jiitu woon rek, loolu muy bidaa ci luxa. Moo tax daal mooy bépp jëf joo xam ne ju mel ni moom jiituwut ko woon, loolu lay tekki ci luxa. Moo tax ñu jël asamaan bi tiim ñu bidaa la, suuf si ñu taxaw bidaa la, nit ñi ci nekk di ci dund ak mala yeeg malaaka yeeg njanaaw yi yent yent yi bidaa la. Ndax ki ko def kooku mooy badiicu samawaati wal ard bi rabbul izzati wal jabarut, mooy ki am kartanu bind asamaan muy mbaar moo xam ne kenn xamut nu mu toll ci yaatuwaay ak guddu ñaay. Boroom xam-xam yi jëlee ne mat na dox ak 500 weer boo fa doon yegg, jëlee ko ci waxi yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Asamaan su na tamit ak moromam noonu la toll, mat na dox ak 500 weer. Ki def loola amutoon benn asamaan bu mu xool bu ko jiitu woon ba tax mu def lii. Kon mooy ki njëkk a taxawal bidaa. Suuf si tamit di juróom-ñaari suuf mu bind ko, amutoon lu ko jiitu woon bu mu mën a xool ba mën koo def, waaye moo ko kereyeel boppam. Yow nit kii di ma déglu wala déglu woo maag foo mën a ne, Yàllaay ki la bind te xoolul la fenn. Mala yi fi nekk noona, malaaka yi, njanaaw yi. Kon bidaatu ci luxa mooy création bu bees, lu am loo xam ne lu mel ni moom jiituwut ko woon, loolu mooy bidaa ci luxa. Su ñu waxee nag bidaatu ci sharia mooy bépp jëf wala bu jiitu boo xam ne ka ko jëf, jëf ja dëppoowut ak waxi yonantu bi, dëppoowut ak jëfi yonantu bi, dëppoowut ak saxal ak yonantu bi. Loolu mooy bidaatu sharaan, loolu rek mooy bidaa. Bépp jëf Boo xamee ne nii yonantu bi jiitu woon ñi war a royee suñ diine ci moom, ba Yàlla na laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, waxut ko, jëfut ko, jëfuñ ko ci kanamam tamit mu saxal ko. Loola mooy bidaatu sharaan. Ba mu nekkee bidaatu sharaan nag, mooy jëf ju yonantu bi jëfut, waxut ko, jëfuñ ko ci kanamam mu saxal ko. Boroom xam-xam yi dañ koo jël ñu ci bëri, rawatina ku mel ni Isa bnu Abdullahi Alximyariyu, mu ne bidaa nangu naa xaaj. Am na ci bidaa boo xam ne mahmuda la, buñ sant la, ku ko def dañ laa war a sant gërëm la, te yow mi ko def sax da nga ci jëlee payoor, donte yow mi ko def yonent bi musu koo def, musu koo wax, musu koo jëf ci kanamam mu def ca, yow nga def ko. Mu ne am ci bidaa boo xam ne mazmuuma la, képp ku ko def dañ lay ŋàññ, sariya du la yool mais dafa lay duma, ndax da nga xëtt sariya. Kooku mooy lu dëppoowut ak lu mel ni lu yonentu wax, dëppoowut ak lu mel ni lu yonentu bi jëf, dëppoowut ak lu mel ni lu yonentu bi saxal. Kooku moom nangu na ne bidaa dafa am ay xaaj. Muy Isa bnu Abdullahi Ximyari yu wax na ko ci safha 28 jëm ba paasu 42. Boo demee dafa wax ne al bidaatu bidaataani, bidaatun mahmudatun wa bidaatun mazmumatun, fama waafaqa sunnata fa huwa mahmudun wa ma xaalafa sunna fa huwa mazmumun. Moom loolu la gëm. Kon ñaareel bi, ku mel ni imaamu Shaafi'i yu wax na ko ne bidaa ñaari xaaj la. Bidaa boo xam ne bu ñu sant la, am na sëslaay ci sharia. Am bidaa boo xam ne buñ ŋàññi la, amul sëslaay ci sharia. Donte le ñaar yooye nga def yépp yonentu musu koo def, terewut am na ca boo xam ne gërëm nañ ko, nangu nañ ko, mën nañ koo atte ci sharia ak yool boromam. Am ci boo xam ne nag ay duma rek la ñu séentul boromam. Kon nangu na xaaj moom imaamu Shaafi'i yu. Mu tegtaloo waxam gi ci Umar ibnu Xataab ba mu joxee ndigal Ubay ibnu Kaab muy jiite saxaaba yi jullee maanaam salaatu tarawih, wax na nañ ko def 20 rakkaa, ñu koy defee ca masjidul haram ak masjidu nabawi. Ba mu ko diglee ca masjidu nabawi la ñëw nag ñu taxaw di julli, mu ne bidaa, maanaam ni'matil bidaatu haadihi. Kon foofa nangu na ne bidaa am na xaaj, mu ne moom ci la ko tegtaloo, ndax kat waxul ne maanaam bisatil bidaatu haadihi. Kon foofa nangu na ne bidaa ñaari xaaj la, bu baax ak bu bon. Bu baax ba la Omar tagg, boobu la imaamu Shaafi yu ànd, moom la tamit tabaarakallaahu Iisa ibnu Abdullahi Himyari yu tagg, moom la ànd. Bu bon ba nag nga xam ne moom waxut ko, booba nag moom kenn waru koo def, ku ko def rek ay duma moo la cay xaar. Kon bidaa ma nga noonu, taarifal naa la ko ci luga, taarifal naa la ko ci sharia li muy tekki. Boroom xam-xam yi ma limal la tamit nangu nañ taqsim bi muy séddaliku ga ba tudd ko noonu ma wax la ko. Su ko defee nag kon moo waral ñi ma la doon limal ñu bari ci saxaaba yi, ku mel ni Bilaal lam def bidaa la, yonentu defut ko, waxut ko, waaye bu baax la, mën nañ koo dëppale ak sharia, ndax dafa defee neneen rek waaye defut leneen. Abubakar Siddiq mi jël alquran dajale ko ba mu nekk benn kaamil, jullit ñi dëgg jël ci di ko xattee lu jege 13 at. Omar ibnul Xataab ñëwati, tabaaraka, kon maanaam Usmaan ibnu Affaan ñëw def kaamil boppam, def ko juróom benni xaaj, tasaare ko ci dëkki lislaam yi. Yooye bidaa, bidaa la boo xam ne mahmuuda la. Yooye bidaa dafa dem ba nekk bidaatu waajiba boo xam ne sax def ko dafa war. Kon loola ñu def yonent bi deful ko woon, waaye dañ leen cay bindal payoor bu rëy rëy ci loo ñu def. Demeet na ma la ko tuddalee woon ci saxaaba ya ko defoon la yonent bi defut ci jamono bi yonent bi dund, ak ña def la yonent bi defutoon gannaaw bi mu génnee àdduna, ak ña ko def ca taabiina ya, Ak ña ko def ci taabii taabiina yëpp limaloon naa la ko. Yooyu yëpp ma limal la ay bidaa lañ def, waaye bidaatun mahmudatun la. Kon boobu nangu na séddaliku. Waaye boo jëlee nag bëgg koo xatal ne bidaa nanguwul séddaliku, te mooy lépp lu yonent bi defut ku ko def andi nga bidaa, te kullu bidaatin dalaala, wala kullu muhdasatin bidaa, wa kullu bidaatin dalaala, wa kullu dalaalatin fi naar. Ah, da ngaa xatal lu Yàlla yaatal. Kon bidaa ngoog ak nangoo séddaliku ga. Wax naa la ko imaamu Shaafiyu nangu na ko. Wax naa la ko tabaarakallaahu Isa bnu Abdullahi Ximyariyu nangu na ko. Xataa boo demee tabaarakallaahu, bidaa boobu ñi ko nangu séddaliku gi bëri na. Imaamul Azim ne Abdisalaam nangu na ko, wax na ko. Moom mooma dem na sax ba ne al bidaatu bidaataani, bidaa yi ñaari xaaj la, bidaatu hudan wa bidaatu dalaala. Noonu lépp andi na ko. Boo ko jëlee di ko topp Ibnu Taymiya, boo demee ca Majmuul Fatawa nangu na séddaliku gi. Wax na ne al bidaatu ida lam takun waajiba aw mustahabba fa hiya mazmumatun bi ittifaaqi jamiil muslimin. Kon moom sax ñetti xaaj la ko far def. Demal ca Majmuul Fatawa safha 161. Mu ne bidaa daal bu nekkut di lu war, kon ndeke bu war am na, wala mu nekk di lu buñ sopp, kon ndeke bidaatu buñ sopp am na. Mu ne kon bu nekkul ñaar ñi yëpp rek buñ ŋàññi lay doon. Kon moom xaaj na bidaa ñetti xaaj: bu war, buñ sopp, buñ ŋàññi. Mu ne buñ ŋàññi ba nag mooy boo xam ne boroom xam-xam yëpp dëppoo nañ ca bon nga, mooy bi amul benn sëslaay ci sharia. Waxaat tamit ci Majmuul Fatawa safha 163, mu ne wa maa xaalafa nusuus fa huwa bidaatun bi ittifaaqil muslimin, wa maa laa yu'lam annahu xaalafaha faqad laa yusamma bidaa. Mu ne lépp lu wuteeg nassu mooy bidaa biñ bañ ŋàññi ko ci dëppoo boroom xam-xam yépp. Lépp loo xam ne nag gis nañ ko, xam ne dëppoo wut ak, maanaam wuutee wut ak nassu, mu ne kooku mën nañ ko ñàkk tuddee sax bidaa. Waaye ànd ak loolu lépp daal wane ne rek bidaa ñetti xaaj la: bu war, buñ sopp, buñ ŋàññi. Buñ sopp ba ku ko def kenn du la bindal bàkkaar, bu war ba ku ko def kenn du la bindal bàkkaar, buñ ŋàññi ba nag ku ko def faw dañ lay bindal bàkkaar, def nga loo xam ne lu bon a bon la. Kon ñooñu ñëpp ma wax la nangu nañ ne bidaa tabaarakallaahu dana xaaju. Wax naa la Ibnu Taymiya ak lam ca wax, wax naa la ko tamit tabaarakallaahu Isa ibnu Abdallahi ak lam ca wax, wax naa la ko imaamu Shafii mii nga xam ne tamit nangu na séddaliku ga tabaarakallaahu ak lam ca wax. Noonu tamit ngay gisee bidaa boobu ñi ko nangu xaaj gi, nangu ne bidaatul xasana am na, bidaatul sayyi'a am na. Ñi nangu xaaj gi yëpp ñu ngi tegtaloo xadiis yonentu Yàlla Muhammad bile nga xam ne Muslim indi na ko, imaam Ahmad, Ibnu Maaja ak Tirmisi. Yonentu bi ne man sanna fil islaami sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyamati, wa man sanna sunnatan sayyi'atan fa alayhi wisruha wa wisru man amila biha ila yawmi alqiyamati, ila yawmi alqiyamati. Muslim, imaam Ahmad, Ibnu Maaja, Tirmisi. Su ko defee nag ñi nga xam ne nangu nañ xaaj ga, moo ma tuddal leen ñooy firee ne képp koo xam ne danga sos ci diine jile sunna bu rafet, yow de da nga xam payoor ga xam payooru képp ku la si fekk ci. Waaye képp ku ci sos lu bon, loo xam ne bidaa bu bon bu ñaaw bu amul benn sëslaay ci sariya, Su boobaa nag yow danga ca xam bàkkaar ci sos bi nga ko sos, ndax ngaa defee neneen da nga am bàkkaaru képp ku la fekk si ci yoon wu bon wi nga xàll te jëmul kër Yàlla. Boo demee Imaamul Munziri noonu la ko indee ci Muxtasaru Muslim ci buntab maanaam al ilm, mu ne man sanna sunnatan xasanatan, moom dafa nam ko indi dafa ne man sanna sunnatan xasanatan aw sayyi'atan fil islaami, mu defal ko buntu ci buntab maanaam baabul ilm ak ci buntab man daa ila huda fa tabaa aw ila dalalatin, noonu la ko ca indee ca buntu booba. Noonu nga koy fekkee tamit ñi nga xam ne nag dañoo nangu ne bidaa nanguwul séddaniku, dañuy firee man sanna, duñ ko firee ku sos, waaye dañ koy firee man ahya, ñu ne ku dundal. Waaye boo ko waxee phrase bu njëkk bi dana baax, mais bu mujj ba moo dul baaxati. Boo ne ku dundal ci lislaam jële yoon wu baax, nga ne sanna bi maanaa ahya fil islaami sunnatan hasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi qiyamati. Fi ngay amee problème nag mooy wa man sanna sunnatan sayyi'atan, mooy ku dundal yoon wu bon. Kon da ngaa bëgg a wan ne yoonu yonent bi xam na yoon wu bon, déedéet. Moo tax kon boo ko firee ahya rek, sa firi mu njëkk mi dana baax ci sunna bu njëkk bi wax man sanna fil islaami, waaye ca bu ñaareel ba ngay amee problème ci wa man sanna sunnatan sayyi'atan, foofa ngay amee problème. Kon nag loolu taxriif la, te nag yahud yi ko fi doon def di jengal baat yi ci maanaam a ko taxoon a jug, di ko yóbbu ci la ko taxutoon a jug. Yàlla dafa dal ci seen kaw ne ñoom dañuy jengal baati Yàlla yi wëlis fa place ba nekk. Kon nag ala kulli haal, baat bu ne ci arabiya dafa am lu muy tekki ak maanaayum attan. Waaye sanna daal boo demee ci qaamuus nam ko tekkee yëpp doo ca fekk mukk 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 tabaarakallaahu baatab ahya. Boo demee ci mbooleem dictionnaire arab yi doo ko ca fekk mukk, mënta nekk. Su ko defee danga ca fekk ñu ne bi maanaam mën naa attan xatta wax tatta, mën naa attan maanaam ku tëral aw rëdd, wala mën naa attan wabtadaa wa wadaa wa sarra. Yooyu yëpp dañ ko Ibnu Manzur wax na ko ci lisaanul arab ci baatu sunna nag sunnaak ya ca xaju. Ba dana wax na sax sunnatu asiratu xasana kaanat aw qabiha. Mun na sunna daal mooy jaar-jaar bu baax mbaa bu bon rek, mën na koo tekki ñaar yëpp, waaye amul fenn nag fu mu ne mën naa tekki dundal. Kooku luxa bi attanut ko, nanguwut ko. Su boobaa kon nag bàyyi baat ya ca lañ ko tëralal moo koy tax a mën a dem, waaye boo wëlbatee tëralinu baat bi rek day yàq maanaaya. Te loolu lépp mooy bëgg a daw ne rek sunna nanguwut, maanaam bidaa nanguwut séddaniku, déedéet. Aha kay, nangu na séddaniku ci ay xaaj. Danaa la wax ñi nga xam ne sax dañ koo jël far ko def ko rek ne sunna mën naa séddaniku, bidaa mën naa séddaniku ci juróomi xaaj. Mën naa ñëw di sunna bu war, mën naa ñëw di sunna bu xaraam, muy bidaa bu xaraam, mën naa ñëw di bidaa boo xam ne bu ñu sib la, wala mu nekk buñ sopp, wala sax mu nekk di boo xam ne nii bu dagan la. Yooyu yëpp tabaarakallaahu borom xam-xam yi ña ngi cay wax di ko séddanikoo ca xaajam yooyu nga xam ne mooy xaaju attey sariya yi. Su ko defee kon nag wax naa la ko baat beeg luxa ba la muy tekki, wax naa la ko baat boog ci islaahu sariya li muy tekki, wax naa la baatab tamit tabaarakallaahu sunnaak la muy tekki ci luxa, waaye biñ ko jengal jëmale ko ci muy bi maanaam man sanna man ahya man tane, déedéet, maanaam yi attanu ko. Boo demee ca qaamus doo ko ca fekk. Su ko defee nag sunna ngoog waxoon naa la ko, waaye bidaa tamit mi ngi noona ak nangoo xaajam ya.
Mu des nag baat bi nga xam ne moom la ñuy jël di ko wéeral bidaa, ñu ci bëree bëri di ca sukkandiku di dugal ñu bëree bëri safara. Te mooy hadiisab kullu muhdasatin bidaa wa kullu bidaatin dalala wa kullu dalalatin fi naar. Di indi baatab kullu foofaak la ca aju. Su boobaa dafay laaj nag ñi jàngat lan mooy kullu, war a jàngat tamit lan mooy kulliyatu. Bu ñaar yi yëpp leeree ci sa bopp bi rek, da nga mën a xam fiñ jëmale kullu googa, jëm na fa wala jëmu fa, ci lay gën a leer. Boo jëlee maanaam kullu, boroom xam-xam yi seen xam-xam màcc ci xam-xamu naxu, ñii seen xam-xam màcc ci wàllu balaaga, ñii seen xam-xam màcc ci wàllu mantiq, ñii seen xam-xam màcc ci wàllu usul, dañ caa def ay taalif. Bañ def ca ay taalif ci ay téere, dugal ca kullu, séddale ko ñetti xaaj, ne kullu dana ñëw amee umumul wad'i, matale goo xam ne ko jóg tërin la, matale na ci ak tërin. Dana ñëw amee umumul i'tiyaadi, matale na ci maanaam anam ak aada. Wala mu ñëw amee umumu siyaaqi al aqli, ñëw na matale ci mànga xel. Bañ ko jëlee ci ñetti xaaj yi ne moom kullu ci la ñëw, umumul wad'i, umumul i'tiyaadi, umumu siyaaqi al aqli. Ñu jëlaat kullu nag def ko ñaari xaaj. Benn xaaj ba mooy kullu, beneen xaaj ba mooy kulliyatu. Ñi namm ca bu njëkk ba muy kulliyatu, matale mbooleem benn benn xaaj ya, dafay taxañu ci ron baat ba, benn bennam ya dara génnut ca. Su ko defee noonu lañ ko jëlee ñoom. Maa amma jamiu afraadil ajsaa'i almundarijati taxta lafzihi, mooy bu njëkk ba, mooy boo xam ne maanaam matale na benn bennam ya ca xaaj ya, taxañu na ca ron baat ba bi dara génn ca, mooy kulliyatu. Demee ni tabaarakallaahu, inna Allaha ala kulli shay'in qadir, wallahu bi kulli shay'in alim, wa kullu shay'in ahsaynaahu kitaaban, wallahu ala kulli shay'in shahid. Foofa mënoo ca génne dara, kulliyatu la. Benn bennam yëpp dugg nañ ca. Ñu jël bu ñaareel ba nag muy kullu, muy loo xam ne jàppandi na ñi setti yenn yenn ya, mën nañoo setti yenn yenn benn bennam ya, matalewut. Loolu lañ wax ñoom, maa yumkinu istisnaawu ba'di afraadi ajzaihi, noonu lañ ko jëlee. Boo demee ca Yusufa Sakaaki wax na ca lu bari ca téeréem bu ñu tuddee Miftaahul Ulum ca safa 626. Imaamu Faxri Razi wax na ca lu bari ci téeréem bu ñu tuddee Nihayatul Ijaaz fi Dirayatil Ijaaz ci safha 656. Boo demee tamit tabaarakallaahu, Qartaajini wax na ca ci téeréem bu ñu tuddee Minhaajul Bulaga wa Siraajul Udaba ci safa 684. Ibnu Malik an-Nahwiyu wax na ca ci téere bu ñu tuddee Rawdul Azhan fi ilmil bayaan ci safa bu ñu tuddee 686. Borom Misbaax fi ixtisaaril Miftaax wax na ca tabaarakallaahu ca safa 739. Demeet ñoom ñëpp boo demee ña ngay jàngatal kullu ak kulliyatu. Ñu indi ci nag ay aayaat Ci Alquran, indi ci ay ahadis, farañ fànce ñaar yooya, wane ne kulliyatu mooy li matale. Boo jëlee kullu nag moom, léeg-léeg mu ñëw matale, léeg-léeg mu ñëw du matale. Lu rekk la. Moo tax kulliyatu googu moom nga dégg ñu seen xam-xam màcc ci xam-xamu mantiq. Demal ci ad-Daw'ul Mushriq ala Sulamil Mantiq, Imaamul Axdari yu liggéey ko, tabaarakallaahu, di acheikhu alaama Muhammad ibnu Mahfuz mi ngeen xam, sarxa ko, li defaraat ko defar bu rafet. Moom ma ngi cay wax ne tabaarakallaahu ci kullu ak kulliyatu, di ko farañ fànce ne al kullu xukkumuna ala al majmuuci ka kulli zalika laysa za wuquuci. Mu ne kullu daal ci suñu atte mooy lu boole lépp, niki loola lépp nga wax dara xamu ci. Ma ngay junje xadiisu Zul Yadayni. Benn saxaabi ya la woon, loxoom ya dafa gudd. Yonent bi jiite leen jullee tàkkusaan, am ñaari rakkaa sëlmal. Ba mu amee ñaari rakkaa sëlmal, Zul Yadayni ne ko: aqusirati salaatu am nasiita ya rasulallah? Fa qaala rasulullah sallallahu alayhi wasallam: kullu zalika lam yakun. Ñaar yooyu nga wax benn xamu ci. Dafa ko laaj ne ko dañoo wàññi julleem tusubaar ak tàkkusaan mi doon ñeenti rakkaa lañ def léegi ñaari rakkaa, wala yow ci sa bopp yaa fàtte nga jamaj? Yonent bi wan ko ne ko jamajuma, wàññiwuñ julli. Wax na dëgg, ñaar yi benn xamu ci. Julli tàkkusaan ñeenti rakkaa la, wàññiwuñ ko. Man mii am ñaari rakkaa sëlmal tamit jamajuma. Boo demee ulama usul yi ñu ngi wax ne jamaj ki koy def mooy koo xamee na nii xelam mi tabaarakallaahu ak sàggante da koo dugg. Yonentu bi nag xelam ak sàggante mosu koo dugg ba muy jamaj. Saayir baa ngi koy wax ne: yaa saailan an rasulillahi kayfa saha wasahu min kulli qalbin gaafilin laahi qad gaaba an kulli shay'in sirrahu fa saha amman siwallahi fi taazimi lillahi. Kon kooka duhut kuy jamaj. Kon lan la ñu ne dafa doon jàngale rek, mu bokk ci juróom yim ko def ci julli ngir jàngale. Moo tax mu ne ko ñaar yooyu yëpp benn amu ca. Foofa boo demee ci ulama mantiq yu bari dañ koy boole ca jusul kullu, waaye boo ko xoolee xaqiqatan mi ngi bokk ci baabul kulliyati, kulliyati la bokk. Kon kooku mooy li shaa'iru mantiqi bi maanaam di junj ne al kullu xukmuna ala al majmuuci ka kulli zaaka laysa za wuquuci. Ba muy daane nag mu teg ci ne wa xaytuma li kulli fardin xukima fa innahu kulliyatun qad ulima. Saa yoo xamee ne dafa matal benn bennam ya yëpp dugg nañ, dara génnut, xamul dara lu ci génn luñ ca mën a seppi, kooku la ñu tuddee kulliyatu. Buñ ca mënee ba génne nag benn benn ya, kullu lañ koy tuddee. Kulliyatu moom bi ma la wax la ci la bokk, mënuñ caa génnee ñaar ya benn, yëpp dugg nañ, ndax ñaar yëpp la dàq, jama juma wàññiwuñ julli. Ak li Alquran wax, Yàlla di ko ne kullu nafsin zaiqatul mawti, bépp bakkan bu mos dund rek, mala nga, malaaka nga, nit nga, njanaaw nga, da nga dee. Xamul lenn lu ca génn lu am bakkan. Waaye léeg-léeg nga dégg borom xam-xam ya génne ca ñett yooya, juróom yooya, kon mel ni safara ak aljana, aras ak kursi yu mel noona. Su ko defee kon nag kooku mooy kulliyatu. Kon faw nga xàmmee kullu ak kulliyatu, xàmmee jus ak jusiyatu, bala ngaa mën a dégg hadis bi yonent bi di wax ne kullu bid'atin dalaala Wa kullu dalalatin fi naar. Nga xam d'abord lan mooy kulliyatu, kullu, door a xam lan mooy kulliyatu ba pare. Wax naa la kulliyatu. Su ko defee nag ci la lii lépp di dugg, mooy loo xam ne dafay ñëw matale lépp, dara mënu cee génn. Kulliyatoo ngoog, mooy la Yàlla wax ne inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Yàlla mën na lépp. Loo ca génne na Yàlla mënu ko rek, dugg safara. Kartanab Yàlla ga tëlewut dara. Loolu mu ngi ko Suratu Fatiri aaya 1. Ñaareel ba, Yàlla waxaat ci Alquran ne wallahu bi kulli shay'in alim. Yàlla xamaa kon la ci lépp, xamul lu Yàlla xamut. Xam-xamab Yàlla ba ëpp na melentaan wu ñuul kuk di dox ci lëndëm gu ñuul kuk, ci kaw doj wu ñuul kuk. La muy dox ak na muy tëggee tànk Yàlla xam na ko. Kooku ma ngi ca Suratu Taxaabuni aaya 11. Loo ca génnee dem safara. Boo ne Yàlla lii la xam, xamul lii rek, Yàlla xam na kulliyaat yi, xam na jusiyaat yi. Ak fi Yàlla di wax ne wa kulla shay'in ahsaynaahu kitaaba, Suratu Naba yi aaya 29. Lépp lu man di doon, bawul dara, taamim la. Ñun Yàlla takk nañ ko ci téere. Loo ca génnee rek dugg safara. Ak li Yàlla ne wallahu ala kulli shay'in shahid. Lépp loo mën a gis, Yàllaa ngi ko seede, jàkkaarloog loola, dara nëbbut ko. Suratul Buruj aaya 9. Mbooleem maanaam kulliyaat yi ma wax la, benn boo ca setti dem safara. Amul benn benn bu ca mën a génn. Kooku mooy kulliyatu. Afraad yépp dugal na ko, dara génnut. Mu jeex. Mu des nag kullu. Kullu nag moom mooy loo xam ne mënta dugal léppam. Waxoon naa la ko ñetti xaaj ya ca tabaarakallaahu, xumumu siyaaqi beeg ak maanaam xumumu siyaaqil aqli beeg ak xumumul wad'i bi ak xumumul i'tiyaadi bi. Moo tax léeg-léeg mu ñëw ci Alquran matale moom kullu, léeg-léeg mu ñëw ci Alquran du matale. Bul gisati Alquran tudd kullu rek nga ne lépp dugg na ca. Déedéet, boo ko defee juum. Bul gisati yonent bi wax kullu rek nga ne lépp dugg na ca, boo ko defee juum. Bul gisati arab way ay wayam wala mu def nasru wax kullu nga ne lépp dugg na ci, boo ko defee juum. Kullu léeg-léeg mu ñëw matale lépp, léeg-léeg mu ñëw du ko matale. Mi ngi aajowoo ci ñooñu ma wax la ko rek, wadi yu ba, tabaarakallaahu, siyaaqi yu ba ak i'tiyaad yi ba, loolu lépp dafa cay suyee. Ma danaa la ko nag misaalal ci Alquran, misaalal la ko ci hadis. Kullu yu ñëw Yàlla wax ko te matalewut. Wax naa la tamit yi matale, te yooyu mooy kulliyatu. Danaa la wax nag kullu moom tamit fi mu ñëwee matalewut ci Alquran te Yàlla ne kullu, mu ñëw tamit fi mu ñëwee matale, danaa la ko wax ak ci hadis yonantu beeg waxi borom xam-xam yi. Nga bañati rek foo gisati kullu mu daaf nakira rek nga ne lépp. Déedéet, fekk na lenn lañ ca namu, duwul lépp. Mooy kullu gi dal rek, kullu muhdasatin bidaa wa kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin fi naar. Yooya xam na ca yu matale, xam na ca yu matale. Dinaa la farañ fànce la hadis bi xaaj ya ca kullu yooyu ñëw matale ci ak ya matale wut yëpp ci biir hadis bi. Kullu muhdasatin bidaa, loola dëgg la, kenn mënu koo weddi, waaye tekkiwut na nag wa kullu bidaatin dalaala foofa matale wut, fële matale na. Kullu muhdasatin bidaa matale na, lépp luñ sos gannaaw yonent bi rek bidaa la. Nga war a taxaw foofu ne waaw, bidaa de nangu na xaaj, Imaamu Saafi d'accord na ci. Bidaa de nangu na xaaj, Ibnu Taymiya d'accord na ci. Bidaa de nangu na xaaj, Isa ibnu Abdallahi d'accord na ca. Bidaa de nangu na xaaj, Ibnul Qayyim d'accord na ca. Waaye nag boo ne duma ko xaaj, kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin fi naar rek njuumte am. Déglul ma wax la kulloo ngi ñi ñëw daaf nakira, ñi tanwiin ko te taxut mu matale. Jàngal Alquran, Yàllaa ngi wax ne qul naxmil fiha min kulli zawjayni isnayni wa ahlaka. Yàlla nee na Yow yonantu bi, mu yonantu Yàlla Noox, yéegalal ci sa gaal gile bépp borom ñaari xeet, muy peer rek, yéegalal sa ñoñ ñi. Ba mu koy wax ak loolu dafa fekk mu ne ko: kazzabat qablahum qawmu nuuhin wa ashaabu rasi wa samuudu wa firawnu wa ixwaanu luutin wa ashaabu laykati wa qawmu tubain kullun kazzaba rusula fa haqa waidi. Suratu Qaaf, aaya 12 ba ca aaya 14. Yàlla ne nitu Noox ya de, ñoom ñëpp weddi nañu yonentu Yàlla Noox, ci ni aaya ji waxee. Waa asxaabu rësi, mbooloom teen ba, weddi nañ seen yonentu ba. Niti Samuuda ya Yàlla yónni woon ci ñoom Saalihu, weddi nañ Saalihu. Niti Firawna ña, ñoom ñëpp weddi nañ yonentu Yàlla Muusa. Mbokki yonentu Yàlla Luut ya di nitam ña weddi nañ Luut. Asxaabul aykati weddi nañ seen yonentu ba. Xawmu tubain weddi nañ, kullun la wax. Ñoom ñëpp weddi nañ seen yonentu ya. Fii kullu dafa ñëw waaye matalihut, doonte le nakira la daaf boole ko tanwin. Kullu, kullun, tabaarakallaahu, maanaam iwadun ani tanwin, kulluhum la woon. Kulluhum bi maanaa ñoom ñëpp weddi nañ. Foofu kon maanaam dañ koo tanwin goo xam ne dañ fa xasafee hum jë. Su ko defee nag, boo jàngee nga delluwaat ci alquran, xam nga ne nitu yonent Yàlla Noox ya ñëpp weddi wuñ. Waay waay, Yàlla wax ne: wa man amana wa ma amana maahu illa qalilun. Waay waay, ña àndoon ak moom dugg ca gaal ga, gëmoon nañ ko, mën nañ 80 nit, ñooña weddi wuñ ko, moo tax ñu mucc. Yàlla ne ña ko gëmoon ñu tuuti lañ, tuuti gañ tuuti ci biir ñu weddi ña bëri, moo tax Yàlla ne far ñëpp rek. Waaye ku ne xam na ni su yonentu Yàlla Saalihu ya ñëpp weddi wuñu woon, ña ko weddi woon mooy rek ña weddi woon gëlëm ga. Ba mu leen wax ne naaqatallaahi wa suqyaaha fa kazzabuhu fa aqaruha. Waaye ñu weddi nga ñoo ëpp ñu weddi wul ña, moo tax Yàlla ne kullun. Ixwaanu Luut ña ko weddi woon du ñëpp, am na ñu ko gëm, donte ñu néew lañ. Su ko defee ña weddi woon nekk ay góor jigéen, 4000 nit lañ woon, kese 4000 nit, 4000 personnes ñoo ko weddi woon, nekk ay góor jigéen, waaye xam nañu gëm. Ñooña nag weddi woon ko ñoo alku, soxnaam ca bokkoon ca. Waaye ña weddi ña ëpp gi ñëpp a tax Yàlla ne kullun, même bi maanaa kulluhum. Asxaabul aykati noona, xawmu tubaa noona, xawmu Firawna tamit boo leen jëlee, ñëpp weddi wuñ, amoon nañu gëmoon yonentu Yàlla Muusa, bokk ci bani Israël, am nañu ko gëmoon bokk ci bani Xibt, waaye ñu weddi ñaa ëpp, ñu weddi wuñ ña liñ bëriwut a tax mu ne maanaam shirzimatun qalilun la leen Yàlla tuddee, mbooloo su tuuti. Ànd ak loolu lépp nag mu ne foofu ñëpp, te wax dëgg Yàlla namut ki ñëpp, dafa bëgg a wax na nga ca ëpp rek. Kon foofu kullu ñëw na mais matalewut, dafa bëgg a wax ña gën a bëri waaye duwut ñëpp. Nga ñëwaat ci alquran, Yàlla di wax kullu matalewut, mu ne wa min kulli shay'in xalaqnaa zawjayni la'allakum tadhakkaruun, aaya 49, suura Zariyat. Yàlla ne lépp loo gis, kullu la jël de daafal ko nakira tanwin ko, mu mel ni kullu bidaa. Mu ne lépp loo gis dama caa bind ñaar, muy paire di góor ak jigéen. Fa bëgg a wax ne la gën a bëri rek, lu gën a bëri góor ak jigéen la, waaye duwul lépp. Malaaka ya xamuñ góor ak jigéen. Doonte le tan boo jëlee nit ñi góor ak jigéen, mala yi góor ak jigéen, njanaaw yi góor ak jigéen, ba ci ngelaw li niir wu góor niir wu jigéen mooy waral taw, taw courant bi noona. Waaye nag duwul lépp, waaye li ëpp góor ak jigéen la. Moo tax foofu mu ne lépp, waaye fekk na lenn la ca namu ne wa min kulli shay'in, kullu muhdasatin bid'a, kullu bid'atin dalaala, noonu la mel. Gis nga ko tamit yonentu Yàlla Ibrahim bi mu waxee Yàlla ne ko dama bëgg nga wan ma ni ngay dekkilee ku dee. Arini kayfa tuhyil mawta. Qaala awalam tu'min? Qaala bala walakin li yatma'inna qalbi. Yàlla def na fa xud arbaatan mina tayri, jëlal ñeenti njanaaw nga rendi leen.
Tuqi leen, jaxase seen dunq ya ak seen yàpp ya, summa jaal ala kulli jabalin minhunna juz'an. Xoolal fi de, kullu la jël daafal ko nakira, tanwin ko, waaye taxut mu matale. Xoolal mu ne ko nga jël yàpp yooya teg ko ci mbooleem doj yi, doj yi nekk ci àdduna bi dafa caa mën a teg yàpp ya. Doju Ngor yi bokkut ci, te doj yëpp la wax. Doj yi nekk àllu kaañ ba bokkut ci, doj ya nekk Saalum ak Tuuba bokkut ci, doj ya nekk Amérique ak Asie yi ci aju bokkut ci. Ñeenti doj dong la bëgg wax, mu ne mbooleem doj yi. Kon loolu man ke suratu Baqara aayaat 260, muy 260. Foofa kon kullu la indi, daafal ko nakira, mu mel ni kullu muhdasatin bid'a, waaye tamit taxut mu matale, yëpp dañ koo taxsiisal. Kon ñeenti doj la wax, fekk ñeenti doj dong la ca namu, waaye duhut yëpp. Soo bëggee gën a dof dof lu jàpp ne kullu fuñ ko daafalee nakira mu tanwin lépp la, nooy def kullu nafsin zaa'iqatul mawti, bakkan bu mos dund mas dee. Suratu Ankabut andi na ko aaya 57, suratu Anbiya yi andi na ko 35, Ala Imran andi na ko 185. Foofa boo ne bopp bakkan, nga jël baatab bakkan nafsu bi nga gën a mos dee. Yonentu Yàlla Isa gën ñoo xam Yàlla fuuf, saxalal Yàlla bakkan, moo xam na bakkan ba bakkanee. Nooy def bakkan booba te moo ne ko ta'lamu maa fi nafsi wala a'lamu maa fi nafsika. Suratu Maayida ay 118, muy 117. Lu bakkan ba bakkanee ñun xamuñ ko. Boo waxee loolu tamit ne bakkan bu ne nooy def lii Yàlla wax, yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muxdaran wa ma amilat min suin tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan baidan. Lu ca Yàlla teg, wa yuhadirukumullahu nafsahu. Yàllaa ko saxalal boppam de. Fee yonentu Yàlla Isa moo ko saxalal, fii Yàllaa ko saxalal moom ne wa yuhadirukumullahu nafsahu. Nooy def nafsu booba nag ci kullu nafsin zaa'iqatul mawti? Kon bul gisati kullu mu daaf nakiira ngi tanwiin ko rek nga ne lépp. Déedéet, boo ko defee rek juum. Moo tax magam Yàlla moo mën a dégg wax Yàlla. Billaahi, boo fekkee Cheikhu Tidiane Jawahirul Maani juz'u saani ba bu lay firil wa yuhasirukumullahu nafsahu rek nga daanu. Wallahu raufun bil ibad, Ala Imran aya 30. Kon kullu kulloo ngoog ci yëpp ma indil la ci yonantu yi. Tuddal naa la Noox, kulloom nga ñëw na matalewut. Asxaabu rësi kullum nga ñëw na mu bool leen ko matalewut. Saalihu ak nitam ña matalewut. Ixwaanu Lut muy Luut ak mbokkam ya nitam ña matalewut. Asxaabul aykati matalewut. Xawmu tubaaxin matalewut. Demeet yonentu Yàlla Ibrahima matalewut. Yonentu Yàlla Noox miñ ne woon yéegalal maanaam gaal gaag la ca xaju matalewut. Demal tamit tabaarakallaahu Ibrahima ak summa ja'al alaa kulli jabalin minhunna juz'an matalewut. Su ko defee tamit kullu nafsin zaa'iqatul mawti matalewut, zaa'iqatul mawti matalewut. Demeet ba kulliyaat yooya yëpp jeex ca kullu ya. Kon kullu dana ñëw du matale, kullu dana ñëw tamit tabaarakallaahu léeg-léeg tamit matale. Moo tax kon yëpp matalewut, jeexagut sax, dafa bëri. Jëlal tabaarakallaahu niti Aad ñaak seen ngelaw ya. Yàlla wax na foofa kullu ta matalewut. Fiihaa riixun tudammiru kulla shay'in la wax bi amri rabbiha. Waaye waaye kullu shay'in jooja su fekkoon ne lépp ca dugg sax yonentu ba day deexaale. Buy seen yonentu ba di huut te deewut ca. Bëri na lu fa nekkoon gàncax ya yu wow yaak yu tooy ya ak doj ya ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ña nga ca woon te fekk matale wuñ. Kon nag yooya yëpp ñëw na ca te fekk matalewut. Moo tax weddikat bi njëkk a weddi ci wàllu woowa bind ca téere tuddee ko Xaariful Jaani. Ne daal moom dafa tudd téere bi muy Ibnu Mayaaba, noo ko tuddee? Mu ne dama jug ngir dog meññetam tariqatu tijaaniya. Gis naa ne garab la gu meññ, nit ñu bari ña ngay lekk ca meññant ma. Man nag pare naa ngir dog meññant mooma. Maam Xalifa góor ak Yàlla gu tedd ga taalif téere ba Juyuusu Tula bil murhafatil quta ila ibni Mayaaba aqi Tanattoo ne man de pare naa yore ay soldaar, yore ay ñawka ngir bëgg a dog loxo ki bëgg a dog meññetam Cheikh na Tijaani mi di tariqaam bi. Foofa ma ngi ko ca yee, wan ko ne ko foofu ñu tudd yooyu yëpp kullu ñëw na ci siyaaqa umum, mais fekk na dañ ca namu xusuus, taxsiis lañ ca namu. Moo tax mu ne ko wa kam umumin wa bihi lxusuusu urida qad jaat bihi nusuusu. Min zalika tadmiru fi qissati aad, kulliyatu aad biha humul muraad, wa utiyat min kulli shay'in wa hiya lam tu'ta alladi lahu suleymaanul alam, wa gayruhu mimma atat bihi al-ulum min kulli maxsuusin urida bil umum, fala nutilu bin nusuusil waarida fi dalika is laysa bi dalika faida, li anna man ankara lil juhud, li anna man ankara lil juhudi laa yahtadi bi suurati al uqudi, kalla wala bi muhkamati suwari jamiiha, maanaam jamiiha li unfati takabburi. Kon demeet mu ne ko bëri na ci làngu arab lu ñuy wax lépp te fekk lenn rek lañ ca namu. Indil naa la ayaat yi ci alquran. Bëri na lu ñu wax tamit lenn fekk lépp lañ ca namu. Mu ne ko niti xaat ñii Yàlla ne ngelaw la dafa namm, xalak na lépp, waaye ña weddi woon xaat dong la ca namm kese. Kulliyatu xaat biha humul muraad, te dafa ne fiha riixun tudammiru kulla shay'in. Gis nga tamit Balqiis la ko Yàlla jox gàngunaay gaag ree nguuram ga, ba ko Hudhud may nettali dafa ne wa utiyat min kulli shay'in. Min kulli shay'in sax Suleymaan dugg na ca, min kulli shay'in sax Moussa njubbali ma dugg na ca, min kulli shay'in sax Ndakaaroog la ko wër ak lépp dugg na ca. Waaye dafa bëgg a wane rek Yàlla jox na ko nguur gu rëy rëy. Waaye ba koy nettali dafa ne wa utiyat min kulli shay'in. Kon kullu foofu matalihut, lenn dong lañ ca namm, waaye duhul lépp. Noonu ma andile la ko ci ñàkk a matale gi ci ayatul qur'aan ya yooyu, danaa la ko andil tamit ci ñàkk a matale gi ci ahadisu nabawiya yi ba mu gën laa leer. Bu paree nag ma man laa door laa firil kullu muhdasatin bid'a, kullu bid'atin dalala, wa kullu dalalatin fi naar. Ñetti kullu la indi, ma wax la ñett ya, ya ca matale ak ya ca matale wut, pour mën a leer ci sa bopp ba bul ko gisati rek waxati lépp. Xoolal fii yonentooy wax, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: man sabbaha Allaha dubura kulli salaatin 33, wa hamida Allaha 33, wa kabbara Allaha 33, fa tilka 99, wa qaala tamaama al-mi'ati laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, gufirat lahu xataayaahu wa in kaanat misla zabadil bahri. Imaamu Muslim moo indi hadis bi. Boo demee ci gisul awal la ko indi, te buntab masaajid, fi ñuy waxee jàkka yi ak place yi ñu war a mën a julli, ci buntab sopp tudd Yàlla gannaaw julli ak melow nañ koy biralee pour tudd ko. Loolu ma nga ca raqamu 597 ci Muslim, da nga ko ci fekk hadis bi ma wax la. Xoolal foofu yonentoo jël baatab kullu, daafal ko nakira mu tanwin, mu mel ni kullu muhdasatin bid'a ak mel ni kullu bid'atin dalaala, waaye taxut mu matale. Ndax bu fekkoon ne fa matale julli yëpp dañ sonn de. Dafa ne képp ku sàbbaal Yàlla gannaaw julli gu ne, gannaaw julli gu ne nag, sa julli bopp yeeg sa julli ña la jiitu woon di julli te juddoogoo, ña la mujj di julli te dee te juddoogoo, maanaam ña la njëkk a julli te dee nañ ak ña la mujj julli te fekk yow juddoogoo, yëpp ci lañ bokk. Yooyu julli ku ko mën a sàbbaal. Mu ne ku sàbbaal Yàlla gannaaw julli gu ne, da koo nakkiraal li gannaaw julli gu ne, julli yëpp dugg na, julli naafila yi dugg na, julli yi nga xam ne raxaayib la dugg nañ, Bind na sunnatul mu akkada yi dugg nañ, yooyu yëpp ku ci mën a sàbbal Yàlla. Waaye nag borom xam-xam yi ñoo mujj dëppoo taxsiisal ko ne lépp julli yëpp la wax, waaye fekk juróomi julli dong la ca namm, muy tusubaar, tàkkusaan, timis, gee, suba. Boo ko jullee ba pare nga wax ne subhanallah 33 yoon, bu pare nga ne walhamdulillah 33 yoon, bu pare nga ne wallahu akbar 33 yoon, mu ne mu nekk 100 bu manqué benn, nga mottalee 100 ba laa ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Yàlla jéggal la sa bàkkaar yi, doonte dafa mel ni duusi géej yi ci bëriwaay. Kon loolu baax na, lii mooy tasab, moo tax tasab baax na. Hadis bi moo tegtale tasab. Kon bu nit jullee tee sëlmal rek jug dem tasabut, yow nga toog di tasab, bu ko wax dara, wala bu la neexee nga xee ko ne ko xanaa déggoo lu yonent bi wax ci tasab? Gisoo hadis bi ni mu wéree, Muslim andi ko, yonent bi wax ko, yow lu tax nga jug rek julli rek sëlmal rek gaaw jug dem? Xanaa bëggoo yiw wi, bëggoo Yàlla jéggal say bàkkaar, wala ndax da ngaa amut bàkkaar? Su boobaa nag boo ko laayee biiree xam ne ad diinu an nasiha baax na. Su nanguwul laayee biir, yow boo julleetee toogal nga def tasab yii 33 yoon, benn bu ne mottalee ko laa ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, te mooy baqiyaatu saalihaat ji Alquran wax suratu Maryama, wal baqiyaatu saalihaat xayrun inda rabbika sawaban. Lii benn la ca. Baqiyaat saalihaat dafa bëri, Yàlla da koo bañ ba def ko jamoo tabaarakallaahu mu annas salim. Kon nag ala kulli haal foofu kulloo ñëw ñu daafal ko nakiira tanwin ko taxut mu matale. Boroom xam-xam yépp boo taxawee julli ñi la njëkkoon a dugg juddu te dee bokk nañ, nga koo mën a sàbbaal. Julli ñi la mujj juddu te yow juddoo goo bokk nañ, foo koy mën a sàbbaale? Nit mën naa fekke, mën naa sàbbaale lu mu fekkewul. Yii ñëwagoo, yii ñëwatoo, yii fekk na paase ga. Ak julli yëpp, julleeg niiw yi dugg nañ, ku ko mën a sàbbaal. Jullee naafila yëpp, nawaafil yëpp dugg nañ, ku ko mën a sàbbaal. Foo jullee ñaar rakkaa sàbbaal, kon kañ nga fay bàyyee ko? Waaye borom xam-xam yëpp dëppoo ne juróomi julli yi dong la ci yonantu bi nangu. Kon tamit boo ma toppee naa la wane la bidaa booba ñuy wax, la ca yonantu bi namm dinaa la ko wax. Hadis ba, hadis boobu dafa am la, mais dañ koo taxsiisal, benn hadis moo ko tax ñaa la ko wax. Su ko defee tamit jëlal ñaareelu hadis bi, Jarir ay wax, Jarir ibnu Abdallah, mu ne man jaayante naa ak yonantu bi ci lii ak lii, lam jaayante moom waxu ko. Mu ne bokk na ca daal jullit bu ma gis naa la laayi biir. Waaye xam nga jullit yëpp leen a mën a laayi biir. Yow mi may déglu dafa laa laayi biir, man mi koy wax dafa ma laayi biir. Ña dee woon tey jullit dafa leen a mën a laayi biir. Ña juddoogut fekk moom génn àdduna mën na leen a laayi biir. Fa bëgg a wax ne bépp jullit bu ma jamono anteeg dëkk ak moom, dajeeg moom, man naa danaa ko laayi biir ci li ma xam. Moo tax mu ne baayaatu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ala kaza wa kaza wa nusha li kulli muslimin. Kon laayi biir googa moom mënu koo def ñëpp. Ñam ca namu, ñam jamono anteeg ñi xam ko, mu xam leen, ñi jëflanteeg ñoom kese. Waaye ñooñu bokku ca. Kon kullu boobu ci waxu yonantu bi matalewu. Beneen bi yonantoo waxal boppam ne kullu aynin zaniyatun. Imaam Ahmad moo génnee hadis bi ci Musnad ci safa 3944. Abu Daawuda génnee na ko ci safa 4173. Imaamu Tirmisi yu génne ko ak Nasaayi. Nasaayi mi ngi ko génnee ci 1538 safa. Demeet andi nañ ko. Boobu ba boobu hadis boo ko bàyyi woon ca umumiyatoom nga musiba am. Bët yëpp ay njaalo. Bët yëpp kon lépp loo xam bët rek dugg na. Boo ne kullu aynin zaaniya, bët yëpp ay njaalo. Waaye bëti kon malaaka yi dugg na, bëti njanaaw yi dugg na, bëti jinne yi dugg na, bëti mala yi dugg na, bëti yenti yenti suuf yi dugg na, bëti liir yi sax dugg nañ. Liir bu juddu bees mësoor a goo fooy sa fu sa bët di njaaloo. Ab yonantu naka lay bëtam di njaaloo te mu nekk maasum? Waaye man ca na ma wax ne bépp bët boo xam ne borom togg nañ ko jëf, muy nit wala muy jinne, mu xool jigéen goo xamee ne nii takkut ko, te jigéen nga lewut ko, xoola bànneexu ca, su boobaa bu awra ba njaalewut tamit bët ba njaaloo na rek la bëgg a wax.
Kon hadis la boo xam ne kullu lañ indi, daafal ko nakiira, tanwin ko, waaye dañ koo taxsiisal, génne ca yu bari, door caa dugal ya ca bokk. Malaaka ya génn nañ ca, yiñ toggu jëf di mala yeeg yent yent yi génn nañ ca, liir yañ toggu jëf tamit génn nañ ca, na ñi nga xam ne tamit ay yonantu lañ, ñu nekk ay maasumuun génn nañ ca, ñi nga xam ne tamit togguñ leen jëf sax, togg nañ leen jëf sax te duñ yonantu, waaye Yàlla moo leen bind ci fegu, loola duñ ko xool ba seen xel di ca nekk, génn nañ ca. Kon nag ku sàggan kuy xool ku la lewut ba sa bët ba di ca bànneexu, xol ba bànneexu ca, su boobaa nag yow bu sa awra bi njaalowut tamit sa bët ba njaaloo na, yow kenn yaa moom loola. Waaye ñi ma wax yëpp génn nañ ci, te foofa kullu la jël, daafal ko nakira, tanwiin ko, taxul mu matale. Na nga ca génnee loola, na nga cay génnee tamit kullu muhdasatin bidaa wa kullu bidaatin dalaala. Demeet yooya du jeex. Foofa kon kullu ñëw na matalewut, te baatab kullu moo ñëw daaf nakira, ñi tanwiin ko taxut mu matale. Noonu tamit ngay gisee kullu muhdasatin bidaa, da nga koy xaaj ay xaaj. Kullu muhdasatin bidaa, kooku xamul werante, dafa matale. Lépp luñ sos gannaaw yonantu bi rek bidaa la. Taxawal nag boo bëggee yaatal nga ne nag waaw, bidaa de ay xaaj la. Am na bidaatu xasana, am na bidaatu sayyi'a. Nga nangu la ca borom xam-xam ya ko xaaj ak lañ ca wax, tama waxoon la ko, ku mel ni Ibnu Taymiya, Ibnul Qayyimi, tabaarakallaahu, Isa ibnu Abdallah, Imaamu Safii. Ki ko njëkk a xaaj sax mën nga wax ne mooy Omar ibnu Xataab mi taxaw ne ni'matil bidaatu haadihi, comme tagg na booba rek am na bu bon bu mu taggut, ba mu taggul rek bu bon la, kon kooka sax xaaj na ko. Su ko defee nag ne kon kullu muhdasatin bidaa, d'accord, mat na foofu, xamul setti, lépp luñ sos gannaaw yonent bi moom bidaa la. Nga taxaw nag ca xaaj ya, su boobaa nag boo xaajee ba ne waaye bidaa yi de ay xaaj la, am na ca mahmudatun, am na ca mazmumatun. Mazmuma jooja nag moo moom wa kullu bidaatin dalaala, bépp sos goo xam ne amul soslaa ci sariya, booba buñ ŋàññi la. Buñ ŋàññi booba nag wa kullu dalaalatin fi naar door a mën a ñëw. Kon ñaar yi ala kulli xaal, ñaar yu mujj yi, kullu dalaalatin fi naar kulliyatu la, mënoo cee génnee dara, dugal na lépp ba réer yëpp, xeeti réer yëpp, boromam bu ca dee jéggaluñ ko, safara la jëm. Kullu muhdasatin bidaa, kooka tamit ala kulli xaal kulliyatu la, mënoo cee génne lépp lu si gannaaw si bidaa la, amul werante, kooko amul xaaj. Waaye nag kullu muhdasatin bidaa, kullu dala, maanaam kullu muhdasatin bidaa wa kullu bidaatin dalaala nag, foofa nag moo nangu xaaj, xaam la juñ taxsiisal. Nga dugg nag la ko taxsiisal xadiis la, yonentoo ko waxal boppam mu ne man ahdasa fi amrina haada maa laysa minhu fa huwa raddun, ay mardudun alayhi. Yonent bi ne suñ mbir mi le, képp ku ca sos lu ca bokkut dañ la koy delloo. Mafhumul muxaalafa mi nag lañ ca déggee ñun ñëpp mooy ku ca sos lu ca bokk nag, ku ca sos lu ca bokk nag luñ cay déggee mooy kenn du la ko delloo. Moo waral nag kon ñooñu ma tuddaloon ci saxaaba yi, Abubakar ak sos ca dajale kaamil bi, Omar ak sos ca salaatu taraweex di ko defee ca mbooloo ma, jël Ubay ibnu Kaab di ko jiite, Usmaan ibnu Hasan sos ca nodd ak gu njëkk gi ci jullib jumaa, Omar ibnu Abdul Aziz sos ca jiital tabaarakallaahu julleek eet ca xutba ga, maanaam jiital xutba ko kon ca julli ga. Te yonentu beeg Abubakar ak Omar ak Usmaan ña ko jiitu woon ñëpp dañ daan julli ba pare door a xutba, moom day xutba ba pare door a jiite. Bilaal ak sos ca ñaari rakkaa, saa yu tojlee dem jàppe, bu jàppe julli ñaari rakkaa. Demeet yooyu yëpp dañ caa sos lu ca bokk. Moo tax kenn du leen ko delloo, kenn du leen ko delloo. Kon ku ca sos lu ca bokk kenn du la ko delloo. Kon boo gisatee kullu muhdasatin bid'a, hadis bi wér na, waaye hadis bi beneen hadis a ñëw taxsiisal ko, muy man ahdasa fi amrina hada maa laysa minhu fa huwa raddun. Buxaari yu moo indi hadis bi. Boo ko bëggee seet fekk ko ca raqmu 2697. Muslim andi na ko, demal nga seeti ko ci maanaam raqmu 1718.
Ci Muslim boo demee na ko ci fekk. Hadis boobu sama wax la: man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun, maanaam ay mardudun alayhi. Imaam Ahmad indi na ko ci 3944, Abu Daawuda indi na ko 4173, Imaamu Tirmisi yu indi na ko 2786, Imaamu Nasaayi indi na ko 1500 maanaam 38. Demeet ñii ñëpp indi nañ hadis boobu. Moom moo taxsiisal kullu muhdasatin bidaa, kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin fi naar. Kon soo ko déggee noonu rek, gannaaw bi nga xamee kullu kulliyatu, xàmmee ne kullu ci boppam dana ñëw matale, waaye dana ñëw tamit du matale. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir matale na, wallahu bi kulli shay'in alim matale na, wa kullu shay'in ahsaynaahu fi imaam bi maanaam matale na, wa kullu shay'in ahsaynaahu kitaaban matale na, wallahu ala kulli shay'in shahid matale na. Waaye nag fiiha riixun tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha matale wut. Demeet kazabat qablahum qawmu nuuhin wa asaaba rësi ba muy daanee foofa yëpp mu ne kullun kazaba rusula matale wut. Naka noonu tamit maanaam summa ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'an matale wut. Demeet kullu nafsin zaa'iqatul mawti, ñu jàng zaa'iqatul mawti matale wut. Demeet hadis yonentu kullu aynin zaniya matale wut. Demeet li yonentu bi ne maanaam man sabaha laaha dubura kulli salaatin salaasan wa salaasina matale wut. Noonu tamit la hadisab kullu muhdasatin bid'a wa kullu bid'atin dalaala wa kullu dalaalatin fi naar matale wut. Su boobaa tamit hadis bale mu ñëw taxsiisal ko man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun ay mardudun alayhi. Noonu la mel. Boo ma toppee suba ci waxtu wi ci kartanal Yàlla nag, ma sof ak yow tabaarakallaahu li ma sosoon ak yow, te mooy continuer ak yow ne rek jullit bu ko moromam jullitam laahi biiree ci lim jàppoon ne noona la, fekk na gëstoom mooy xeggutoon ca ne noona la, boroom xam-xam yi yëpp gëstu ko ba ne nii la, ni mu war a dëppee del siwaat, loola suba lay doon. Te loolu tabaarakallaahu moo dal boroom xam-xam bu mag bu ñu tuddee maanaam Imaam Ahmad tabaarakallaahu, te bam yaakaaree ne xabru kenn du ca jàng alquran, gannaaw bañ dencee néew bi, mu gis benn gumba bu ko def, mu ne nañ, mu ne ko, mu wax gumba bi ne ko na jub, gaawal nga génn. Ñi laayee biir ko ne ko lii kat Ibnu Omar sahaabiyu la, moo ko dénkaane woon, wax ko ca wax ju leer nañ ñi. Dafa ne dem leen ngeen waxaat gumba ba ne ko alquran jam doon jàng gannaaw bañ dencee néew ba na ca continuer. Kon tamit képp koo xam ne da ngaa dox ba dëgg dab la, da ngaa war a taxaw. Loolu mooy melow aw jullit ku dëggu, noonu lay def. Dal na Sukkayru ju lam atte woon ci asakaay gerte ne duñ ko génnee carrément, maam Khalifa defal ko ca mu laaxa fa ne buñ ko segalee diwlin ko dañ ko war a génne, mu dëppaat tabaarakallaahu d'accord ca defal ko ca ay way. Yooyu yëpp ba ma toppee suba ci waxtu yi, ma dinaa sof ak yow li ma sosoon ak yow. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.